الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah, ñu sant Yàlla mi nga xam ne tàmbalee nañ ko bismillah, dem ba jeexal ko ak alhamdulillah. Weeru koor nag weer la boo xam ni dafa ñëw pour jàngal ñu doomu aadama yi, jàngal ñu ne yéen day li leen fi indi jaamu Yàlla la. Ba pare xamal ñu tamit ne yéen doomu aadama yi, xam leen Yàlla li mu leen teg lu nekk. Li Yàlla ci boppam moo wax ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, teguma doomu aadama lu mu munul. Yow Yàlla li mu la tegoon avant koor gi juróomi waxtu julli la, waaye gis nga si biir koor gi yaa ngi julli juróomi, nga yokk si di naafila, nga yokk si di qiyaamul layl, nga yokk si di joxe asaka. Kon weeru koor dafa ñëw pour delloowaat doomu aadama si islam, ne gis nga weer, benn weer bi damay ñëw mu nekk benn weer de formation, benn weer de stage boo xam ne yépp da ngeen siy dugg def stage ak formation, ma dugalaat leen ba ngeen waat islam dëgg dëgg dëgg, di yërëmante, di joxante ñi néew doole yi ngeen jox leen, ba pare di yërëmante, di baalante ak, ba pare nekk ñoo xamante ne di ngeen sàmm, boo leen bàyyee lekk ngeen sàmm seen bët, sàmm seen nopp, sàmm seen tànk, xam ne woor nekkul rek bàyyi naa lekk ak naan, waaye dinaa sàmm sama gémmiñ si lu dul dëgg, dinaa sàmm sama gémmiñ si ay jëwaat ak yu mel noonu, dinaa sàmm sama bët si xool lu xaraam, dinaa sàmm sama tànk dox fu loo xam ne lu daganul la, sama loxo dinaa ko sàmm du laal lu ko daganul. Kon yooyu yëpp nag ay leçon yu la weeru koor jàngal la. Kon leçon yooyu weeru koor bu passé dafa bëgg nag nga delluwaat si yeneen 11 mois yi des, ndax at bi 12 mois, bu benn weer nekkee formation mu jàngal la. Ñun ñëpp jàng nañu alquran, déglu nañu ay tafsirul quran, dem nañu si ay conférence, maanaam dafa mel ni dañu ñëwaat ñu duggaat si islam, islam jàngalaat ñu, sanguwaat ñu ba ñu set. Bés bii ñëw Yàlla ne jéggal naa leen, ndax li ngeen doon julli, julli yu bëri yi ngeen def, jàng yu bëri yi ngeen def, seen xol yi ngeen setal, wéetal bi ngeen ma wéetal, jaamu dëgg bi ngeen ma defal, tey na ngeen kontaan ne tey kontaan naa si yéen, jox naa leen yéen ñëpp diplôme ak mention yu baax si ñi nga xam ne sellal nañu, si ñi nga xam ne góorgóorlu nañu. Waaye nag moytu leen, seytaane day mer ne ñii de Yàlla jéggal na leen, waaye xaaral bésu julli bi ma puus leen ba ñu nekk si ay mooy Yàlla.
Ñu def ko bérébu moyukaayu Yàlla, ne Yàlla comme jéggal nañu, bésu julli bi moom xaaral, tey moom dafa mel ni dañ maa emprisonné woon, tey libéré nañ ma rek, naa def lu tooxi doona bu nekk, mooy Yàlla bu nekk nga def ko. Bu boobaa day mel ni kon sa weeru koor bi yàq nga ko. Dafa mel ni koo xam ne da nga sangu ba set, Yàlla sang la ba setal la, solal la yu rafet, ne léegi na nga bég yëpp, bàkkaar yi la waroon yóbbu safara yëpp naa ko, effacé naa la lépp, gracier naa la si lépp. Kon nga sangu ba pare nga ñëw sànni sa bopp si ndox bu salte. Kon mooy ne nga sànni sa bopp si ay xaraam, si wax, si jëf, di organiser loo xam ne mooy Yàlla la. Kon sa weeru koor ana lan nga si jëlee? Te Yàlla dafa ne la'allakum tattaqun. Li taxoon ma indi weeru koor, ngeen ragal ma. Jàng ngeen Alquran, boo leen jàngee Alquran yéen laay waxal, defal li, bàyyil li. Am na ñu defoon lu baax, préparé naa leen àjjana. Ñu defoon lu bon, safara ngi noonu. Ñenn ñi tàbbi nañ ci, ñenn ñi seen boso ngi leen di xaar. Kon yow doomu aadama, xamal ni yow tam si yoon bi nga nekk, bés bu nekk ma jël sa morom yoo xam ne ëppoo leen doole, ëppoo leen xam-xam, ëppoo leen daraja, ëppoo leen dara. Xanaa kay waxtu bu ma leen fixé moo jot, sa bos tam mun a dina mën mës a ñëw. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ne moom Yàlla subhanahu wa taala yërmandem moo ñu bàyyi fii. Kon yërmande boobu mu la bàyyi, lim la wax def ko balaa mu lay jàpp, ndax Yàlla nee na bu ma la jàppee dootoo rëcc te kenn du la ramm, mënatuloo dellu sax di ñëw corriger, di nga ko rëcc waaye du la njëriñ. Balaa loolu nañ tuub, nañ xam ne weeru koor nekkul rek naa sol lu bees, naa lekk lu neex, waaye naa ragal Yàlla. Bu ñu ragalee Yàlla ba pare nag, suñu digganteeg Yàlla bu baaxee ba pare nag, xam ne islam dafa ne sa digganteeg Yàlla ak sa digganteeg nit ñi, ndax Yàlla bu la jéggalee bàkkaar yoo xam ne sa digganteeg moom la, yi des sa digganteeg doomu aadama yi, yooyu tam nga bàyyi si xel, mooy ñuy baalante ak baal ak nit ñi. Lu la nit def nu mu metti metti, te Yàlla tax, ndax bés dina ñëw yow tam dinañ la gaaral Yàlla, ngay ne ay Yàlla jéggal ma. Yàlla ne comme ni nga jéggalee gaa yi de, noonu laa lay jéggalee. Kon nañ jéggalante, nu mu metti metti àddina day jeex. Lu la nit def mu metti la rek, xamal ne boo ko jéggalee, xamal ne Yàlla dafa ne ñi nga xam ne ñiy jéggale ñooñu, man Yàlla dinaa leen fay lu gën si fay. Kon mbokk yi, julli baa ngi noonu. Julli dafa nekk loo xam ni daf ñuy delloo si Yàlla subhanahu wa taala, ndax bég bi ñu bég nii mooy ne Yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm si yërmande bi ñu defaral. Ñu tama commencé ko ba eggali ko. Am na ñu ko commencé ak ñun, waaye Yàlla def na tey eggali wuñ ko. Yow mi nga xam ne eggali nga ko, joxoo Yàlla dara, defaloo ko dara. Kon yërmande, sant Yàlla la ak xéewalu Yàlla bu mu la defal. Kon xéewal boobu bul ko ëlbati si mooy Yàlla, au contraire da nga ko def, war a def si li nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu xamal leen ne suñu mbokk ak suñu imam mi nga xam ne mooy imam ratib jàkk ji fi ma taxaw nii, ki nga xam ne mooy palaasam, moo fi nekkoon pendant plus de 50 ans, benn demi-siècle boo xam ne mu nekk fii di défendre la cause de l'islam, di woote jëm si Yàlla. Kooku muy Cheikh Abdoulaye Ba, moo wuyu borom barki démb si àllarba bi, wuyu na boromam France. Nañ xam ne àddina moo mel noonu. Yàlla dafa ne kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama fa man zuhziha ani nnar wa udxila aljanna faqad faz wa ma alxayatu dunya illa mataul gurur. Yàlla dafa wax ne amul kenn ku dul rek doomu aadama lu dul dee. Moom kaas la boo xam ne buñ ko paasee kii ba mu naan, moom bosam jàll na, yow yaa si des. Képp kuy dund, Yàlla dafa wax ni kaas boobu di nga ko mës a naan. Moo tax woykatu arab bi wax ne kaasul maniyati sawfa yurshifuhu ala karahatihi aasin wa muhtasibu. Noo mënta mel, bu la neexee way ngay weddi Yàlla wala ngay jaamu Yàlla, Yàlla nee na kaas boobu ñëpp dinaa leen ko tegal ñu naan ko. Kon nag te bu ñëwee nag, xamal ñaari mbir ñoo am. Ñi nga xam ne di bindoon dundoon nañu si lu baax, ñooñu de àjjana bu kawe mu ngi leen di xaar. Waaye koo xam ne da nga ko def yëpp si mooy Yàlla, xamal ne kon de di nga ko rëccu, te rëccu boobu dootu la njëriñ. Waaye suñu papa ji ak suñu kilifa bi ak suñu imam bi ak suñu sëriñ bi, ndax jàngal nañu. Kon moom dundam plus de 50 ans, demi siècle, daf ko def yëpp di woote jëm si Yàlla, si bikam, si li muy bind, si li nga xamante ne moom lay wax, si conférence am, si at waxul yemul Sénégal, mais monde islamique bi yëpp, sous région bi yëpp, ba dem ba États-Unis, dem France, fu nekk ay conférence am. Boo duggee si YouTube ay waaraatam ñu ngi fu nekk. Kon moom alhamdulillah dafa nekkoon combattant de l'islam, dafa nekk koo xam ne dafa jeexal dundam yëpp li xidmati al-islami wal muslimin, rafa rayat al-islami aliyan fi kulli makan hatta wafathu al-maniya, rahimahu llahu rahmatan wasia fi firdaws al-ala.
بجوار النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. عبد فارسا دافعا للإسلام عن قيم الإسلام وقيم في كل مكان، في السنغال وفي جميع أنحاء العالم، في العالم الإسلامي، بل جاوز إلى أن ذهب إلى الولايات المتحدة وإلى أوروبا لنشر الإسلام والقيم الإسلامية والأخلاق السامية في كل مكان. استطاع أن يعيش مع الناس بحكمة وبمنطق، وأنه أيضا أوتي من الفصاحة والبلاغة ما يدفع به كل منكر ويقنع به كل منكر إلى الصواب. استطاع بقوة بيانه وبحكمته أن يقنع الكفار، أن يقنع كل ملحد إلى الصواب بحكمته ولينه وفصاحته التي أعطيها، فإنه كان فارسا بارعا في هذا الفن، دافع عن الإسلام في جميع ربوع العالم في كل مكان، بقلمه وبلسانه، بمحاضراته، بكتبه وبمؤلفاته. حفظ رحمه الله رحمة واسعة وأسكنه الفردوس الأعلى بجوار النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إخوة الإيمان، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. نسأله سبحانه وتعالى أن يجعل تجمعنا هذا تجمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعل تجمعنا تجمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل تجمعنا هذا تجمعا مرحوما. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا غائبا إلا إلى أهله سالما غانما رددته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. ونصلي ونسلم على الحبيب المصطفى والرسول المجتبى والنبي المنتقى محمد صلوات الله وسلامه عليه، صاحب الآيات المعجزات، صلوات ربي وسلامه عليه. نشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الناس، إن يومكم هذا يوم سرور وبهجة وحبور لمن صحت نيته وقبل صيامه وقيامه. هذا يوم فرح وتهان لمن طابت سريرته وحسنت في رمضان أفعاله وأخلاقه. هذا يوم عفو وإحسان لمن عفا عمن هفا وأحسن إلى من أساء وصلحت بين الناس أعماله وخصاله. هذا يوم عيد، ولكن العيد في الحقيقة لمن تمسك بالدين. العيد في الحقيقة لمن تمسك بالدين وبالمواعظ اعتبر. هذا يوم الفلاح، يوم العزة والنصرة للإسلام والمسلمين. هذا يوم العزة للمسلمين لو كانوا فيه مؤتلفين متحدين. في هذا اليوم يتجلى المولى بمزيد الإنعام على عباده المخلصين بالنظر فيه إلى من تاب وأناب وراقب في السر والعلانية ربه. ينظر المولى إلى من تغافل عن عيوب الناس ولعيوب نفسه انتبه. يعتز فيه الإنسان بحسن الأدب. إخواني في الله، ليس العيد لمن تمتع بالشهوات ولبس الجديد ونسي الملك الجليل وارتكب المعاصي، كيف يهنأ بالعيد؟ من استقام وتطهر في رمضان وبعده عدل عن الطريق القويم وأعطى حبله للشيطان والعياذ بالله. عباد الله، تذكروا بعيدكم هذا، تذكروا من كان معكم في مثل هذا اليوم من الأعوام الماضية من آبائكم وأقربائكم وأصدقائكم وإخوانكم المسلمين ممن رحلوا عن هذه الدنيا ولم يصطحبوا منها معهم سوى ما قدموا من أعمال، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. عباد الله، خذوا من رمضان دروسا وعبر. فرمضان علمكم كثرة الصلاة وكثرة قراءة القرآن والصدقة والعطف فيما بينكم والتحابب والتعاون. اجعلوا زادا في بقية أيام السنة. فرمضان جاء ليعودكم وليساعدكم في وضع خطة الحياة. شهر للتكوين، يأتي العمل بعده لباقي شهور السنة. اجعلوا رمضان شهرا للتكوين، يأتي بعد التكوين الوظيفة. وظيفتنا في هذه الدنيا هي عبادة الله، لقوله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. فرمضان أكثرنا فيه من الصلاة والتراويح وقيام الليل وقراءة القرآن والإحسان إلى المساكين واليتامى والأرامل. فهيا بنا أن نسير على هذا النهج حتى نلقى الله، بذلك نكون من الفائزين. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. استغفروا ربكم وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال: ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فهيا بنا أن نفرح كما قال: للصائم فرحتان، فرحة إذا أفطر وفرحة إذا لقي ربه. فها نحن في هذا اليوم يجب أن يعفو بعضنا عن بعض بعد مغفرة الله لنا جميعا. وكانت المغفرة عيدا نتعيد به وسرورا لمغفرة الذنوب. إيانا أن نرجع إلى الذنوب في هذا اليوم الذي غفرت فيه السيئات. الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. نسأله سبحانه وتعالى أن يعيد علينا هذا العيد، أن يعيده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة. O na Alla tiga, Alla komo, tigande cuna Alla dangani. O na ti Alla ndara, a ɲampinna ndara. Alla ni tunkanŋa ga ndara, a ɲangollun ga ndara. A ken Alla ni, a ga ti o dangani, o na sunxason cumu, sunxason li o da sumu. A ta ɲemen palle, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Nanti sunxason ŋa, a ga na biton timmandi, Alla da ɲoŋo da o da biton timmandi. A toni ke Alla xorondi de, jaxa Alla bane xore ɲeni. Ken ni Allahu akbar ke ko ŋenniya, nanti Alla ndara Alla xoreni, ho ga ti Alla holo xa ɲananga. Hadamaren me lo xa ɲeni, Alla nda an taga na ligi ke duna noxondi. Ken biren ŋa hari fure yo ga Allahu akbar be kona kamma, nanti Alla xoreni, jaxo kutu kusini holo xa ɲeyi. A haju ŋa na kiɲi be a na ŋutuwa, o ra na meniya, ya xanjin bane an o ra nta fofo dangani. An tage kota Alla ni fo xoren ŋa, an fati kota Alla ni fo xoren ŋa, an ɲulli kota Alla ni tunka xoren ŋa, an korosi kota Alla ni tunka xoren ŋa. Ken biren ŋa Alla, o na ke Alla, o na doro timeniya, ta ɲamaru ɲaŋe, a do na a kabe hinu ŋa ni toxono. O na tiga nemanun kamma, bawni nemanu ko ay meda ko to gana to i jaten o ra nti ɲamana. Ken bire menin toxo, o na a tiga timeniya, ti batiyen ŋa, a liŋunu ɲaŋe, A da xoso o ni toxono. Ali hu ke ɲangen xa xadi, anta ken na hana de, a no ko a na hana. A xose ke xadi o na toxono, anta ken torono de, mais a xose ke ɲangen ŋa a no ye torono. Ken bire ŋo ga na xoso ku, Alla ga do kaba ku be no, o ga ni toxono. A no yimme a na hana, o ga ni ɲa a no ya torono. O ga ni ɲa anta hoho torono ken ŋa lay. O na sede xa nanti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o sede nanta da dunte ŋa xon kiɲandi. Alla ga da ɲamarti hoho ya da kiɲandi ti noxodun xullaxuy. A da su kiɲandi, a da xanu yummoto kusullo arjanna, maga tini seren ta rono jahannaba mi be nda bara. Sere su ga ro jahannaba an bari ke a batta. Kenge i ke ummoton cullono arjanna mi be nda bara, i ti ko mballa, a ti be gana bati ke, allo arjanna. I be ga ma batiya, an ɲimme an bara, i ke kenken na mulla, i na arjanna mulla, hadamaren men cuka humanten dangani. Ken palle wona Alla ɲaga, Alla ga na neman do kisiyen ga bonda ken kay fare maxa. Alla ga no xaɲa sukkana, sukkanoy da battenga do battanoy. Ay, a gona hana duna de, a gona hana alqiyaman kota. Ken palle Alla komo, wosuyenga katinke imme da xa kuncu ko humantenga, nan to nan kanu Alla yi. Alla n kanne ɲeni, sili handanga, Alla imme ga tona wutu. A gana an maxa, an bartinando huburen cunaxa. Alla n kanne sere ya xentanga an banera Alla kutana, mais Alla n kanne nga nan condo men paga, an cimme nan ngana ke golle da bari kota imbana ɲankana xaburan noxondi. Alla n kanne ke noxo sonta ɲa barta dey, an do hoburun naxa. Alla n kanne ke a na ɲoxo xadi, an ga gillina Alla batiyen dabari waxati be, an ga mulan nan xenxe, waxati be an do soron ga masala ŋa, fo waxati be an ɲonki lunga tini sabari, ke a dabari an ga tini ayi, Alla n kanne nga girindini katti batiyen ŋa. Ken bire Alla ga na ke ŋa Alla n kanne ɲaŋo da bawni sun xaso ɲimmeri, la'allakum tattaqun, ku do na kati ke Alla n kanne kitano sondo mun paga, a ga no sondo mun paga, no ɲoxo katti fo siren ŋa, mais a na barto do fo burun naxa. Ken palle a ti Alla komo, salle ke kota hayde, ɲaxaliyen kota ɲeni, soyen kota ɲeni, mais ko dangani, sere be ŋanne nga siro, sere be sumu nga siro, Alla ga da an cumu laga, a ga da an cikke, an wurudun cikku laga, a da baganda, an na ɲaxali, bawni ɲaxaliye ke mana niya, nanti Alla ti yampa, an ga bakka sun xaso ke di moxo be, awa an care kota, an ga bange na li duna dandu junubu ga mari, i da su yampa, ho ho gandi ke na xayda bagu, ken bire o yimme duru na ɲampa me maxa, ken ɲa o ga tino me da ŋa o ɲampa me xa, ken ɲampeni ya o na tora nu be go yimme na xa, o ni bugu me na xa, Alla ken da ɲanqinan Qur'an di, na junubun cu baganga. Ken bire ken ɲa ni ɲaxaliyen ŋa, salle ke ɲaxaliyen ni ken ɲa yi. Salle ɲaxaliyen na sere ɲa dangani, an condo me ke sun xaso ke ga da yanqina Qur'an di, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sere ɲa da takken kita, a ga di sondo me ke Qur'an di na sonondi na xasida xundo besen xonna xundo ho buren cu, sere ho buren su ga nta maxa, an condo me ke an ga da Qur'an di, a tan ken da takken kita, xa sere ɲa perdi, an ga da ɲonki ke wara i du linŋu ɲa kamma, ken bire ŋa ga an ŋalla katti hohoy, ken ni ho bure ɲa yi, ho be ga ho bonondi na ŋa alqiyaman kota. A ti sallen kota, haqiqan sallen kota, ken ni be ga tigiti dinan ŋa. Sun xaso ke gari, a do xaranŋundi tanji ke ke bitonne, nanti sallen pay, o na waxatinu, o su da sallen waxatinu tanga sun xaso noxoni. O ma xenpe farlanun ŋa, o da nahilanun ka hay. O ma xenpe nahilanun ŋa, o da qiyamul laylin ka hay. Jaxa Alla ga da kebe ro kamma kota kuttundi, o ra hoy ho be gan xotay. Sun xaso ngari, o da ho da bari ho be gan xoto kota kuttun xallen ŋa. O ni farlan calun karagi banay, o da nahilan ka hay. O ma xenpe ken, o da qiyamul laylin ka hay. O ni gilli salli waxatu ɲa, o saso sage gilli wuron 2 heures ɲa, o ga sallini. Jaxa hadamaren me, Alla ma, Alla i me ga da kebe ko nanti la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, i ke Alla nta horono sere kamma Alla ga nta kebe. Alla ga da kebe ro kamma o ra way. A do no en taxu, a do lampun taxu ɲa tu, a da horo kamma o ra ga kebe. Xa yonki seytane watino dangani harinca, a xote ɲani, a xote ɲani, a xa alqiyaman kota an xota ku gollu de. Alqiyaman kota sikken ɲan xoto ke ku Alla batu kundu sikken ŋa. Ken biren ŋa ken ŋa Alla, lenki kota ke, a wa kallanka xunu katti komo, katti malaikanu ŋa, nanti a xa yaxinŋi komo ŋa, ku kundu ani.
Kàttan def, waaye Yàlla si boppam dafa ne: "Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha", teguma doomu aadama lu dul li mu mën. Kon li ñu mën la ñu Yàlla teg. Kon xeex bi kay mooy suñu diggante ak seytaan, ndax seytaane bëggul kenn dem àjjana, moom muy dem safara, dafa bëgg a yóbbaale. Moo tax weeru koor bu ñëwee dañuy delluwaat, conférence yi bëri, tafsir yi bëri, ñuy jàng Alxuraan, di wàccee kaamil, tout ça c'est pour ñu delluwaat xam fu ñuy teg suñu tànk.